Nañ, sonn nañ, waay, sonn nañ, sonn nañ, sonn nañ.
Waaw, donc ñun tey jeunesse mouvement Dos d'Âne bu Koussanar, ñu ñëw jàkkaarloog yéen tey jii di wax ak yéen ci problème bu ñu am ci Koussanar. Yàgg nañ ko am, mais tey jii mooy énième fois ñi encore ya mort d'homme. Mort d'homme bi nag ameewul dara, ameelu ko su dul excès de vitesse. Camions yi di ñuy jógee yoonu Dakar, route nationale bi la ñuy jël, bu ñuy wàcc duñ teggi seen tànk, ñëw suñu xale yi ñu ngi ci au bord du goudron, ñu fël leen, rey leen. Rey nañ benn, rey nañ ñaar, rey nañ ñett, rey nañ ñeent, du juróom. Léegi tey jii liñ jóg mooy boo mouvement bi bu lu mu soxla tey jii mooy ñu defar dos d'âne yi. Buñ defarul dos d'âne yi duñ fi jógee, parce que accident yi bari na. Léegi nag autorités yi ñoo war a jël seen disposition, parce que jaar nañ fi ñu war a jaar, waxtaan nañ ak sous-préfet, bind nañ ko lettre, bind nañ, waxtaan nañ ak préfet départemental, bind nañ ko lettre. Préfet départemental nee na bind na lettre gouverneur, déglu nañ ko, message yaa ngi fii, lettre baa ngi fii. Donc léegi autorité yëpp saisir nañ leen, fi ñu war a jaar jaar nañ fa. Léegi tey jii diñ ne tey dañuy jaayante ak gars yi, duñ fi jógee tant que amuñu dos d'âne. Man nag mouvement la.
Waaw, salaamaaleykum. Man maa ngi wuyoo si turu Mamadou Sidibé. Tey li fi tax a dajaloo tey ji mooy accident bi nga xamante ne nemmeeku nañ ko fii si diwaan Koussanar. Bokk na si sax accident yi nga xamante tey ji maanaam kenn mënu laa limal maanaam accident yi fi xew fii si RN1 bu Koussanar. Accident bi fi xew mooy man benn camion citerne bu malien moom moo doon dajante ak benn bus, mu dévier bus bi, ñëw dal si moto bi. Voilà, mu créé benn mort d'homme. Am na kenn ku dee sur saa si, am na kenn ki ñu doon évacuer vers Tamba. Suñu ambulance bi yéex a ñëw, ñu koy évacuer Tamba, mu ñàkk bakkan si yoon bi. Te loolu moo dul yoon. Suñu ambulance yi bu ñu amee accident fii nii, balaa ñoo ñëw, il faut une heure de temps ñu mën a ñëw. Te ils sont à 2 minutes, ils sont à 2 minutes de la ils sont à 2 minutes du garage, ils sont à 2 minutes du garage. Ambulance bi nga xamante ne benn chauffeur la am, benn chauffeur la am tey jii. Loolu nemmeeku nañ fii si diwaanu Koussanar. Accident yi nemmeeku nañ ko fii, du benn yoon, du ñaar, du ñetti yoon fii accident yi. Ñun tey ji lu ñu tax a jóg tey jii mooy maanaam lenn la, parce que waxtaan nañ ku nekk, bind nañ ku nekk, dem nañ sa ba rencontrer le préfet du département de Tamba, waxtaan nañ moom ak benn agent Ageroute bi fi bu teewoon réunion bi. Waxtaan nañ ñi nga xamante tey ji mooy suñu mbëbët, ñi nga xamante ñi ñoo yeewu si diwaanu Koussanar, mooy maanaam ñu defal ñu ay dos d'âne. Loolu noonu depuis 4 mois voire 5 mois ba léegi mu ngi seen loxo, ba léegi defuñ benn réaction. Ñoom daal seen réaction mooy lan? Mooy maanaam bu ñu déggee accident fii rek, ñu ñëw taal seen oto nag, ñëw laajte lan moo xew, ñu bind, après demaat Tamba. Ñun nag déet, loolu nag tey moom tey lay dakk, tey lay dakk tey. Ñu ngi fii ak ñoom ba ginnaaw waati suba. Voilà, ñun dos d'âne lañ bëgg tey. Bu amulee, ñëpp dañuy dem Tamba tey. Tey ñëppay dem Tamba tey. Voilà, comme ni nga ko gis, comme ni nga ko constaté, Koussanar ñëpp a génn, pas muy maire, muy xale, góor ak jigéen, ñëpp a génn tey ji pour maanaam réclamer li nga xamante ne moom lañ bëgg tey ji, parce que loolu mooy suñu kaaraange. Comme ñoom mënu ñoo yor suñu kaaraange, ñoom mënu ñoo yor suñu kaaraange, parce que neewoon nañ dañu fi teg ay gendarme fii nii, ñuy def ay montage tey bi pour maanaam permettre oto yi di dugg ñu mën a ralentir. Mais oto yi dañoo seetlu ne dañoo gën a rakkaaju, surtout maliens yi, surtout suñu mbokku maliens yi. Ñoom accident yi bëri ñoom la, te dañuy rey nit pare daw, rey nit pare daw. Loolu daal instant bii nii moom loolu lañ décidé, maanaam dos d'âne ou rien. Dos d'âne lañ bëgg tey, buñ ko amulee ñëppay dem fanaan Tamba tey ji. Xaw ma ndax yéen pare ngeen pour dem Tamba tey. Est-ce que pare ngeen tey? Est-ce que pare ngeen tey? Voilà, kon loolu mooy mot d'ordre bi tey jii. Duñ jógee tali bi en tant que tey waa agent Ageroute ñëw ñu ci defar ay dos d'âne. Voilà, loolu la amoon lu may wax tey jii.
Pourtant kii li muy wax nii tuuti la wax. Ñun jigéen ñi, ñun ñoo sonn, ñun ñoo dee, ñu ngi yore suñu kër a ngi nii tout près, benn 2 mètre la bitig ba. Man lu ma ñemee yónni sama doom, ndax bu ma ko yónnee maa ngi naan hee oto dina ko yenu sama loxo bi. Tey dañoo yuuxu, munu tuñu, sonn nañ, sonn nañ ngir Yàlla, nañu dimbale ngir Yàlla, ngir bi sonn nañ, nañu dimbale ngir Yàlla ak su Yàlla bi sonn nañ. Yow da ngay am sa 5 dërëm, da ngay am sa 5 dërëm, bëgg a yónni sa doom bitig ba fii mu jëndal la xorom, doo ko ñeme, ndax lan? Oto buur bu mu ko yenu. Ñun duñu ay xar. Nañu dimbale, nañu dimbale. Sonn nañ, sonn nañ, sonn nañ, sonn nañ, sonn nañ, waay, sonn nañ, sonn nañ.
Waaw, lu ñu constaté tey du première fois, yàgg na fee am. Lii dañ koo miin, ñu ngi Koussanar tàmm neen accident. Lii du benn, du ñaar, du ñett. Combat yi yàgg nañ ko def, def na lu nekk. Dem nañ ba Tamba, jàkkaarloog préfet, jàkkaarloog gouverneur ak colonel ak waa Ageroute. Bind nañ, def nañ ay rapport fépp fu ñu war a dem, def nañ, dem nañ fa. Lu ñu war a bind, bind nañ ko. Tey mi ngi nii, lu doon am amaan na tey tamit. Comme ñan tey dafa lu ñu daan neexee dootu am, dafa doy. Ñun waa Koussanar dafa doy. Ñun waa Koussanar sonn nañu, sonn nañu. Tey moo d'ordre mooy lan? Doo daan fii la ñu fanaan tey, du ñu dem en tant que amuñ dooraan feneen du jàll. Jeex na, loolu lañ bëgg.
Voilà.